Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, jullit ko ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Mawlaana Xaadim Rasul, di gërëm tamit rahmatul alayhi Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, di bëral nuyoo ki siyaar kilifa jeetaay gi di sang si Ababacar, di suñu wasila, di suñu lépp, waaye itam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala taxaw ci bépp anam. Liggéey bii nga xam ne moom sumb na ko, Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala yëkkati ko ba ñëpp seen ko. Waaye itam di ko ñaanal mbooleem xeetu ummatu Muhammad, bàyyiwuñu kenn. Di amaat mbégte ak kontaan di dikkaat ci yéen ci ay jamono yi nga xam ne ci ay jamono yu passé ñu teewaloon ko fii di édition cant 2023, je pense. Ñu ñëw ci atum ren gii, Yàlla mooy ñu fekkee ba ñu teewaat ko, di ab cant gu rëy ci ñun, ndax am na suñu morom ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw, Yàlla dogal atum ren gi fekkee wuñ ko. Ñu leen di ñaanal tamit foofu ñu nekk, Yàlla na doon seen noflaay. Waaye itam di fi ñaanal mboolem ñi fi teew, li leen tax a jóg gannaaw Yàlla la, Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala fay. Yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala taxaw ci bépp anam. Di ñëw ak yéen ci suñu plateau yi nga xam ne jamono ju ne saa su ne nii lañ koy amalee ci cant yi. Waaye bu ren gi nag mu doon boo xam ne bu spécial la ci weesu yëpp. Ñu ciy dalal kenn ci ñun, di kenn tamit ci daara ji, ñëpp xam pas-pasam ak nangoom ak dëggoom, di jëwriñ Saliou Diop, di ab jëwriñ ci daara ji boo xam ne moom dootuñ ko wax kenn pas-pasam ak jaayanteem ci xadara gi. Waaye itam Mam Saliou, ci dalal bi ñu la dalal, lii nga xamante ne moom lañ ittewoo pour nga saafantewoo ko jaamu Yàlla yi, mooy lenn ci suñuy tem, mooy plateau bi dafa am noo xam ne noonu lañ ko jaglee ren pour mu doxee noonu, mooy ay laaj lay doon ak ay tontu. Léegi laaj bii nga xam ne moom moo njëkk te ñu bëgg la kaa laaj mooy gannaaw xam-xam bi nga xam ne oote gii Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daar moo ko oote, mu tabbi ci sang bi, moom mu jëlee ko fële ca Fatick indi ko fii ci Gandiaye, def ko ci ñun jaamu Yàlla yi, ñun ndaw ñi. Léegi sa liñ bëggoon foofu mooy nga wax ñu ana nan la jaamu góor Yàlla yi di dundee oote Cheikh Moussa gi ci biir Gandiaye. Mooy suñu première laaj. Laaj boobu lañ lay laaj, jëwrin, nga anuñ ci ay leeral.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabban yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuubaa. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar baax a baax a baax, di ñaanal xalif général kullu murit sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi loo tànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee xalif Cheikh Moussa Sey Ndiamé Daaru di Seydina Aliou Cissé yàgg fi loo tànd ak wér, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko wër ak di ko xelal te di ko jàppale ci liggéey bii. Ñu ngi ñaan Yàlla tawfiixal leen baax a baax ci barke Borom Tuubaa, barke Cheikh Moussa. Noonu la ñuy ñaanale Yàlla tamit Cheikh Ababacar Sadi Faye fii ci Gandiaye, woote woote Cheikh Moussa Sey Ndiamé Daaru, waaye woote woote yoonu jëme ci Yàlla borom jaam ñi. Ñu ngi koy ñaanal wér-gu-yaram moom tamit, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal tawféex ak tayseer. Yàlla tawféexal ko bu baax a baax a baax ci wootem bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci saahir ak ci baatin, ci barki laa ilaaha illallah, daraja Cheikh Moussa. Gannaaw loolu ñu ngi santaat Yàlla ci ren bim ñu mee ñu fekk ko. Alhamdulilah la ñuy waxaat ci yoon boobee, ndax comme ni ko góor Yàlla bi waxee, ni nga ko waxee léegi rek, bër nañu ko fekke daaw te ren deful, suñ borom dogaloon ñoom ñu fekke ko. Kon bu nu Yàlla mee tawfiix ñu fekkewaat ko ren, dañuy gën a santaat Yàlla borom jaam ñi, di ko wax sant nañ ko baax a baax ci lim yokk fan yi tey ba ñun ñëpp ñu fekkewaat ko. Waaye bu ñu fàtte tam ñi ko fekkewu doon nees leen ñaanal saa su ne. Kon alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla ci loolu, di sant Yàlla, di bëggee mbokk góor Yàlla yi ci bërëb bi yépp, di waxaat alhamdulilah rabbil alamin, di bëggee ñëpp ci cant bii nga xam ne mooy 2024 daara dawatu xaq fii ci Daaru Salaam Gandiaye. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Gannaaw loolu ñu ñëw ci question bi nga xam ne moom nga wax fii pour ñu wax ci liñ ci xam.
Muy jëm ci maanaam gannaaw ba ñu woote bi ñuy dund, ana nan lañ koy dundee fii si Gandiaye? Su ma jumu, loolay question bi. Waaw, woote bi ñuy dund, niñ koy dundee si Gandiaye, noonu lañ koy dundee fépp, muy ci Sénégal, noonu lañ koy dundee Kaolack, noonu lañ koy dundee Dakar, noonu lañ koy dundee fépp ci Sénégal ba fu mu mun di noonu ci àdduna. Ndax lan la? Woote Yàlla la, du woote parti. Cheikh Moussa Sy Ndiamé Daaru dafa waxoon ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, danaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon Yàlla la xooteel. Moom si boppam moo wax ci jëmm boppam, mu ne Yàlla laa xooteel, bu kenn yaakaar nag ma wooteel la gannaaw maa ngi wooteel Yàlla. Kon loolu kaddu tawhid la boo xam ne dafa wàcc ci moom. Te wooteem boobu noonu la Cheikh Ahmadou Bamba woote woon moom tamit, di Serigne Touba Khadim Rasoul. Ndax buñ umpale ne mu ngi doon wax ci mooy bu naafeex ne laakin unaadi kullu xibaadi ila himaadi bila jalaayi. Maa ngi woote ji jëme ci Yàlla borom jaam ñi, képp koo xam ne wuyu nga ma te nangul ma. Wooteem bi dara taxawoo jóg lu dul day woo bépp jaam di leen yóbbu ci Yàlla borom jaam ñi, ci bila sakkin, lu amul sikki sàkka. Waaye woote boo xam ne tam ci texe la leen jëme, ak tam yuxrijukum mina zulumaati ila nuur, maanaam jëme leen ci, génne leen ci kéefar, waaye génne leen ci li nga xam ne mooy réer tamit, jëme leen ci li nga xam ne mooy leeru suñu borom, waaye génne leen, jëme leen tam li nga xam ne mooy gindeeku. Ndax buñ umpale ne yonent bi, Yàlla wax na ko ci Alxuraan, suratu Fathi, mu ne ko: "Inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nihmatahu alayka siratan wayahdika ila siratan mustaqim wa yansuruka llaahu nasran aziza." Kon tey gindi boobu nga xam ne génn nañ ko yonent bi ci gannaaw bañ ko tijjee tijji bu biir, ñu ngi ko ko tijjee ci baatu laa ilaha illallah. Ndax wax na ci addis mu ne laa ilaha illallah miftahu janna, waaye laa ilaha illallah abwaabu tamit kullu shay'in wa kullu xayraat, mooy caabi boo xam ne mooy bépp mbir, waaye tamit bépp yiw boo xam ne mooy lii, mooy tawféex. Kon tey caabi boobu nga xam ne Seydina Muhammad moom la yoroon, ñi ko tàmbale woon mooy Adama rasulillahi, ndax mooy njëkk ci yonent yi. Rasulillahi la. Kon liñ ko yónni woon mooy baatu laa ilaha illallah, ngir mu nandal doomu aadama yi, waaye ñi nga xam ne ñooy aji gëm ci Yàlla borom jaam ñi, ñu kennal seen borom, xam ko. Kaddu googee nag mooy dox ba ci maam Ibrahima, mooy dox ba ci Moussa kalaamulaa, waaye kaddu googu ba tey mooy dox ci Insa ruhulaa, noonu lay doxe ba ci xayrul alamin, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kaddu googee nag mooy benn kaddu, mooy tawhid, mooy kennal seen borom mi nga xam ne moo leen bind. Ndax Yàlla moo ne: "Allahu nuuru xalaq samawati wal ardi fi sittati ayaam summa stawa ala harsh." Moo bind doomu aadama, waaye moo bind asamaan ak suuf ak lépp li ci diggante bi, wa ma baynahuma fi sittati ayaamin, si juróom-benni fan, juróom-ñaare ba ci la yéege ci aras. Kon loolu mu bind lépp, lépp lu Yàlla borom jaam ñi def fii si kaw suuf, du béy moo tax mu def ko, du xar moo tax, du ganaar moo tax, du benn matériel si kaw suuf boo xam ne Yàlla looloo tax mu def ko, lu dul doomu aadama bi nga xam ne moom moo wax ne: "Wa laqad karamna bani aadam." Kon teral bi mu teral doomu aadama ci yëkkati bi mu ko yëkkati ci mbindeef yi, boo dem ci sóoratu Tiini day wax ne: "Laqad xalaqna insaan fi ahsani taqwim." Dafa bind doomu aadama ci gën ji rafetin melo, mais melokaan bi mu ko bind pour mu yilif lépp luy mbindeef la ci kaw suuf, waaye jox ko cëru tamit mu doon kilifa, ndax mooy xalifatullaahi fil ardi. Kon nag amaana yooyu ak jagle yooyu yépp nga xam ne suñu borom jagle na ko kii di bani aadam, kon li ko tax a jóg du caaxaan. Boppam moo ko taxoon jóg, ngir tamit leeram moo ko taxoon jóg. Ndax Yàlla borom jaam ni yàgg na ci kuntu ba, du dëgg? Ndamb ba muy wax ne: "Kuntu kanzan muxtasiyam lam oxraf, fa ahbabtu an oxrafa, fa xalaqtu bihi yaxrifuni." Kon newoon na ndamb boo xam ne kenn xamu ko ba mu nammee. Kon iraada dafa teew. Nammeel boobu ba mu amee nag ci la bindoo. Kan la bind? Bani Adam. Waaye mu ngi ko bindee ci leeru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne moom la ñuy tajili ba 14 leer muy 14. Jàpp naa ne ba mujj moom lañ ne branché maam Adama alayhi salaatu wasalaam. Kon leeru rasulillahi moo fiy dox ci mbindeef yi. La ko tax a jóg nag mooy ñëpp delluwaat ci seen borom. Bam ne: "Irji ila rabbiki", dégg nga, waxu rabbika de, rabbiki la woote. Kon nañu tëpp dellu. Buñ ne rabbiki, dañuy faral di wax féminin la, mooy maanaam jigéen la ñuy jagleel kàddu googee. Kon dañuy xam ne ndëkkee jigéen mooy aji jur, ndax góor du jur, mooy taawoo boog bi nga xam ne moom la ñuy wax ëmb mbir mi. Kon xaqiqatan ka ñuy woo jëmiwaat ko ci boromam, waaye du jëmm ji, waaye mooy ruuxu ba nga xam ne mooy jógee alastu bi rabbikum. Moom la ñuy delloowaat ci boromam ngir mu fàttaliku Yàlla, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali biy jëri aji jaam mooy Yàlla borom jaam ñi. Kon tey bu ñuy wàccee ñu tuddee ñu al islam, al insaan, ndax dañoo fàtte suñu borom. Waaye gannaaw fàtte bu ñu ko xam, ñu war ko fàttaliku.
Fàttaliku boobu mu ngi jaaree ci gaa ñi nga xam ne al ulamaa u warasatul anbiyaay, ndaxte yonent yi ñoo ko fi doon def. Bañ fi jógee, ki ko war a def mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi dafa am ay pàcc yu wuute, waaye ñi gëm ci borom xam-xam ñi mooy borom xam-xam yi nga xam ne la Seydina Muhammad waxoon, mu ne kullu shay'in tariixin wa tariixu janna al hilmu, talabul hilmi faridatu ala kulli muslimin wal muslima. Kon tey mboolem xam-xam yooyu nga xam ne moom lay wax ne càkku sàkku teef war la ci jigéen ak góor, bi ci gën, Sëñ Tuubaa daf ko andi ci Masaalikul Jinaan, mu ne fafdalu ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala tifaaq. Mboolem xam-xam yi, bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid, ndax fa tawxiidu naka tawxiid mun xasimun aju xajale ko la lil xismay ni jëm ci ñaari xaaj. Fa ëwalu bu njëkk bi takkallumin kaddu la, mooy juróom benn ponk ñuy wax, kon loolu kaddu la. Waaye wa saani bu ñaare bi mu ne taxarufun mooy xam kan xam Yàlla. Laa tunkara bul weddi a bayaani sama leeral man Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul. Kon xam-xam boobu mooy ngën gi xam-xam. Al ulamaa yu jaare fi wàcce ko fi, jaare ci Serigne Touba Xaadim Rasul bi nga xam ne moo ko fi wàcce, waaye tak yenkewal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon tey xam-xamu tawhid boobee moom la ñu yor, ndax hadiisu qudsi wax na ne taarifuni xabla an taabuduni fa in lam yaarif fa kayfa taabud. Kon obligation la ci ab jaam mu xam soog a jëf. Mboolem li nekk fii ci tey si tant bi, ñi nga xam ne ñoo baas tant bi, xam-xam lañ ko defee, parce que ëpp ñu xel, ëpp ñu matériel, ëpp ñu taxawaay. Lan moo tax ñu jëlee leen ba Mbuur andi leen fii? Parce que dañoo mën la ñu mënul. Kon ci xam-xam la. Gaa yi nga xam ne ñoo ñuy caméra, xam-xam moo tax ñu ñuy caméra. Nekkul ay jaahil wala ñu jël benn maam Saali wala Baye Pape ñëw teg ko muy caméra. Déedéet, ci xam-xam lañ toog di caméra. Kon tey ci Yàlla borom jaam ñi tamit, boo ko naree jaamu wala di ko faggul lenn lu war a jëm ci moom, ala kulli xaalin xam ko mënul ñàkk. Te xam boobu nga koy xam moo lay dindi ci sikk yi ak ci bokkaale yi. Xam bi nga koy xam mooy tax nga mun a xam kuy sa borom, waaye nga xam wàccuwaayam, manzila yi nga xam ne moom la wàccee si kaw suuf, ana ban tolluwaay ak ban jaarwaay nga koy jox. Loolee moo ñuy yóbbu ci ñu xam suñu borom, jaare ko ci tarbiya, waaye jaare ko ci seexal murabbi nga xam ne Yàlla moo ne yaa ayyuhal, nu mu ko waxee, mu ne doomu aadama yëpp woo na leen. Yaa ayyuhal lazina amanu, aji gëm yi la woo. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, nañu ragal Yàlla. Kon ndekee ki war a ragal Yàlla dafa war a gëm ba pare. Ittaqullaha, dafa war a ragal Yàlla ba pare. Bu ragalee Yàlla nag, mu ut wasila boo xam ne moo koy jëmee ci boromam. Wasila boobu nag dafay nekk nit comme moom, nga xam ne day wax muy dëgg, di jëf muy gis. Su boobaa roy teef mun a am foofee. Su boobaa tam xam bi mu bëgg a xam mu xam ko, ndax Yàlla ba muy yónni fii jaam ñi ci doomu aadama yi, yónniwul benn mbindeef bu dul doomu aadama. Kon kookee tamit ku bugg a xam jaare ko àgg ci moom, faw nga jaara ci moom. Gannaaw yenkewal boobu na ñu xamee Yàlla borom jaam ñi ci Seex Musaa borom daaru, mu doon wax ne ni ma ko waxee léegi rek, képp ku ma jox sa bopp, bàyyi ma ak sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Yow mbokk mi, dindi sew rëy, siis ak kañaan, def sew fikru, sikru ak tawhid. Su boobaa iman, islaam ak ixsaan dana teew si doomu jaam bi, doomu aadama bi. Su boobaa nag mun nañ nattable ci moom xel bu sell, mun nañ nattable ci moom xol bu set, mun nañ nattable ci moom tamit li nga xam ne moom mooy ruu bu texe ala kulli xaal. Su boobaa nag mandarga boobee moom la sang Seex Ababacar Sadi Faye woote fii ci Gandiaye, ñu wuyu si ko tam ci yenkawlu Yàlla borom jaam ñi. Ndax du ñëpp ñoo war a wuyu si, waaye du tam suñu mbaax ak suñu njàmbaar moo tax ñu wuyu si. Dañoo waroon wuyu si, moo tax ñu wuyu si woote Yàlla bii nga xam ne aji boo daa Yàlla isa daakum. Yàlla mu ne aji boo na ngeen wuyu ji daa Yàlla, woote Yàlla bi, isa daakum, ndéem woon na leen. Kon ñun dañ ñoo woo ci woote Yàlla bi nga xam ne mooy kalimatu laa ilaha illallah, xam Yàlla ak ci moom soo ko jaamu, ñu wuyu si ko. Gannaaw bi ñu ko wuyu si nag, ana nan lañ koy dundee? Dund bi weesuwul lenn lu dul képp koo xam ne aarif nga wala xam nga sa borom, dootoo gis ci àdduna ku dul sa borom ak ci lépp lu mun di feeñ. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa wax ci mun a Muwaahibu Quddus, mu ne Yàlla moo fi nekk, lu dul Yàlla jëfam. Yàlla moo fi ne, lu dul Yàlla jëfama. Kon tey Yàlla bi fi nekk nag, jaam bi gindee ko faw mu gis ko. Gannaaw loolu lu mu fiy teg moo di jëfu Yàlla yi. Kon bu gisee Yàlla nag, gis jëfu Yàlla yi, dana mun a màndargal jëfu Yàlla yi, ràññee ci Yàlla borom jaam ñi, ba nga xam ne safaan du am ci ay mbiram. Ndaxte Sëñ Tuubaa mu ne man faala ma saa laqiya ma shaa. Képp koo xam ne da ngay jëf lu la neex, mooy ki topp bakkanam, mu ne laqiya ma saa, da nga dajeek mbugal, mooy lu la naqari. Kon tey li gën ci doomu aadama mooy muy jëf lu neex borom bi. Kon su boobaa ci tënkuwaay boobu la ñu tënk. Gannaaw ba ñu xamee Yàlla ci ndigalam, obligation.
Li des mooy ci jëfe ndigal yi ak di bàyyi tere yi, parce que dañuy faral di wax ne lépp lu Yàlla digle ay ibaadaat la, waaye liy farata ci moom mooy xam ko. Gannaaw ba nga ko xamee nag, nga jëfe ndigal yi, mooy julli, mooy koor, mooy muurum koor, mooy asaka, mooy na aj Màkka, waaye mooy ahmalu saalihaat, mooy mboolem jëf ju baax joo xam ne warteef la ci doomu aadama mu ànd ak xelam, lu mu war la mu jëf ko ngir jëmm Yàlla bu borom jaam ñi. Loolu am solo la, ndax Yàlla bu waxee ci wal asri innal insana la fi xusri la wax. Mu ne wal asri, gëj naa ci tàkkusaan, ñu ne noonu la koy waxee. Innal insana, naka fàttekat yi, la fi xusri, perte nañu. Illa lazina, ba mu mooy gaañ nga xam ne amono, gëm nañu, wa amilu, te ñuy jëf, saalixaat, jëf yu sell. Kon tey gannaaw ba nga xamee ne Yàlla waat na ci tàkkusaan boobee, nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi ko def si tàkkusaan waxtu bi, mais Yàlla ay repère am yépp fi mu ko gën a basculer mooy ci doomu aadama. Parce que boo gisee doomu aadama, ñetti temps la am: mooy ci waxtu ndawam, ak ci waxtu jeunesse am, ak ci waxtu magam, n'est-ce pas? Temps yi moo am, waaye ñu toftal ñaari temps, parce que bi njëkk ci doomu aadama fa mu doon bébé. Bu doonee nouveau-né, bu si jógee dana doon adolescent, bu jógee si adolescent dana doon jeune, bu jógee ci jeunesse dana doon adulte, bu jógee ci adulte dem si la vieillesse. Du dëgg? Léegi nag ñett juróomi temps yooyu nga xam ne moom lañ tënk ci juróomi waxtu yi nga xam ne la doomu aadama yi di julli. Xoolal, bi jiitu mooy fajri, mooy waxtu bébé. Bi si tegu mooy adolescent, mooy waxtu tisubaar. Beneen bi si tegu mooy jeunesse, mooy waxtu takkusaan. Beneen bi si tegu mooy adulte, mooy waxtu timis. Beneen bi si tegu mooy gée, mooy waxtu ak sa vieillesse. Kon bu ko tegee, bu ñëwee ba waat ci waxtu takkusaan, xam na ne jeunesse, mbooleem ak critères yi ma wax ni, ki ci gënal Yàlla ci borom jaam ñi, am doole, am kattan, toll ci te mën koo def, xam na ne jeune bi la. Kon Yàlla bu ne waat naa ci takkusaan, du question takkusaan comme heure, mais waxtu doomu aadama bi nga xam ne toll na ci digg ndaam ba nga xam dara jomb ko, nga xam ne àdduna lépp fa la ko soxta, Yàlla borom jaam ñi ci foofu lay sukkandiku di wax. Kon jeunesse bi lay waxal. Wal asri, gëñ naa ci jeunesse bi nga xam ne toll na ci waxtu ndawam, am doole, am kattan, am mën-mën, mën lépp te dara jomb ko. Innal insaana, naka fàttekat yépp mooy doomu aadama yi, la fii xusrin, aji perte la ñu. Mu ne illa lazina, ba mu mooy gaañ nga xam ne amono, gëm nañu. Doomu aadama balaa gëm faw mu xam li muy gëm lu mu doon. Ngëm-ngëm balaa wér faw xam lal ko. Kon bu ne taxrifuuni, kon xam-xam la jiitaloon ci jaam ñi ngir ñu xam soog a jaamu. Kon ngëm bi mu ngi aju ci xam. Ku xamul sa ngëm du wér, wala boog ci lambatu ngay wéyee. Kon balaa loolu di am, ngëm boobu bu amee nag ci kaw xam, kaw xam Yàlla bu amee ba ngëm am fa, innal insaana la fi xusri illa lazina amanu wa amilu nag saalihaat. Boo xamee ci gannaaw ba nga gëmee nag, wa amilu saalihaat, li war moo di ngay jëf-jëf ju baax, mooy ngay jëf-jëf ju sell, ngay jëf-jëf ju yiw. Seydina Alioune dafa waxoon ne, wala Cheikh Moussa, mu ne wax ju baax ak def lu baax lépp a nga ca. De digal naa leen la borom Touba, la ma borom Touba digaloon, mooy ngeen taxaw wax ju baax ak def lu baax, ndax mu ne lépp a nga ca biir. Te effectivement man di nga mbaax lépp mu ngi ci wax lu baax ak di ko jëfe. Kon wa amilu saalihaat, kon nañuy wax lu baax te di ko jëfe. Kon ñun foofu la ñu tënk ci wax ju baax ak jëf ju baax, ci gannaaw ba ñu xamee lii mbaax. Waaw, kon nag foofu wa amilu saalihaat wa tawaaso bil haqq wa tawaaso bi sabr, teg ci tamit di dënkante dëgg saa su ne nag ak di muñ lante ndo, ndax Yàlla mu ne inna Allaha maa sabirin, Dieu est avec les patients, c'est-à-dire les endurants. Kon ñi nga xam ne aji muñ lañ, ña Yàlla àndal. Dëgg neexut, waaye aji dëgg dëgg laa kon moo koy nangu. Kon tey suñu dund moo di wax ju baax ak jëf ju baax, waaye tamit waxtante dëgg tey muñ lante. Loolu tey mooy suñu dund fépp fu ñu mun di ne, ci gannaaw ba nga xamee ne yërmande borom jaam ñi la ñuy doon si kaw suuf. Ndax ki nga xam ne xam na, wala ki nga xam ne nekk na ci leer, fépp fu muy jublu leer la war a doon. Ki nekk ci lëndëm moom xamul lu dul lëndëm, waaye ki nga xam ne yor na leer ba yëg ne yor na leer, li war ci moom rek mooy muy leer saa su ne, ndax loolu mooy mission am te mooy li ko war. Kon tey loolu lañ am ci li ñuy wax ne mission bi du dara lu dul gannaaw ba nga xamee nga jëfe la nga xam, waaye teg ko ci dëgg, waaye teg ko ci njub. Ndax Yàlla borom jaam ñi amul benn yonent bu mu tagg fii tagg ko ci caay-caay. Yàlla borom jaam ñi taggul benn yonent ci ay sañ-sañ. Yàlla li mu taggee yonenteem yi moo di njub, lu mu taggee yonenteem yi moo di mbaax, lu mu taggee yonenteem yi moo di dëggal, jubal, leeral. Iman, islam, ihsan moo di dëggal, jubal ak leeral. Sëñ Tuubaa mu ne alxilmu, xam-xam, indal yuf di ndem ñoddiw la ilal hudaa, jëm la ci ab njub. Mu ne wa jarraxoo, dina la rëkki ila radaa, jëm la ci alkaande. Kon xam-xam bi ci gën, boo ko demee ba am ko, li mu war mooy def la njub, maanaam nga nekk royukaay ci lépp lu mun di doon.
Gi nga aarif billaahi ki koy wooye dëgg-dëgg, foo toog kenn du la daw, ñépp lay bëgg a jublu, ndax njëriñ bi ngay amee du lor buy jógee ci sa kaddu, du lor buy jógee ci sa jëmm, buy lor buy jógee ci sa jëf. Kon kooku tey ngeneen la ci kaw suuf ñeel Yàlla borom jaam ñi. Kon nag ki taxoo leeru Yàlla boobee ñu koy daw, am na lu mu lamboo lu ci bokkul. Ndax yoon Yàlla, yonent bi mu ne: "An-nazifatu mina iman wa shaqa min sheytaan." Mu ne set bokk na ci ngëm Yàlla, waaye tilim bokk na ci seytaan yi. Lan mooy set? Set nag ci biir la, waaye ci biti la. Lan mooy tilim? Tilim ci biir la, waaye ci biti la. Kon faw des ko bàyyi xel, ndax ni mu saayiroo noonu la baatenoo. Kon li ñu am ci liñ ci doon wax loolu mooy ne suñu mission daal mooy gannaaw ba ñu xamee, ñu jëfee la ñu xam. Ndax Yàlla bu muy woo jaam ñi pour ñu xam, jëfe xam-xam moo tax, mooy ñu jaamu ko. Kon dañ koy jaamu ci saahir, di ko jaamu ci baatin, donte saahiram mooy baatinam, waaye baatinam mooy saahiran. Kon loolu lañ am ci li ñu wax ci question boobu. Ñu ngi jégawaat bu wér.
Jazakumullah xeyran, Maam Saliou, ci leeral yi am na solo lool. Kon nag ñu jàngee ci ne oote gi moom, niñ ko war a dundee mooy sell te sellal, comme Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ni mu ko diglee: "Bindu ma nit ak jinne bu dul ñu jaamu ma, waaye tamit sakkuma leen bu dul ñu jaamu ma te sellal jaamu gi." Kon Yàlla fu muy sellee, maanaam borom bi subhaanahu, foofu la oote. Kon nag Maam Saliou, ñu déggaat ci say wax rek, nga indiwaat, nga dikkaat ci ñun ci baat bii nga xam ne mooy laa ilaha illallah, mooy kalimatul xaq, te mu andi jiixi jaaxa ci borom xam-xam yi. Am ñoo xam ne ñoom nanguwuñu ne laa ilaha illallah la muy firi mooy dara noo firi dul Yàlla, ne laa du nekk, laa du nekk mook ilaaha, buur boo xam ne jaamu ko dina la jural njëriñ, ñàkk koo jaamu jural la lor, illaa Allahu, bu dul Yàlla. Ne moom firiwul bee dàq boobu. Léegi ñu bëggoon nga andil ñu leeral ci ñaari firi yi. Bu ko defee ñu xool bu baax borom xam-xam yi nga xamante ne am nañ ci ute, ñu xool ba xam ndax ñaari firi benn la wala boog dafa doon ñaar yoo xamante ne ku nekk nag boo ci jël rek mun ngaa dem. Kon andi ñu ci ay leeral, yaaram.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ci beneen yoon, góor Yàlla, loolu lu am solo la ci kalimatu laa ilaha illallah. Waaw, laa ilaha illallah ñaari taxawaay la am, waaye yemul ci laa ilaha illallah sax. Lépp loo gis ci kaw suuf rek, ñaari taxawaay la am, ci ku ko yëg ak ku ko yëgul. Lépp lu mun di doon ci kaw suuf, am na biir, am na biti. Waaw, lu mun di nekk ci kaw suuf, taxawaay boobu lay amee. Laa ilaha illallah, am na ñuy wax ne mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko di jur njëriñ, ñàkk ko jaamu di jur lor, illallahu, bu dul Yàlla. Dëgg la ci lu wér, te mooy li war a am. Te loolu boo ko xoolee ba xool, kaddu tawhid la. Dangay dëgg ñu ne la laa nekkul, laa mosul nekk, laa du mos a ne, waaw, ilaa bu dul borom bi, explication yooyu. Waaye loolu ci benn détail la, ci benn côté. Waaye beneen côté bi ci am mooy laa ilaha illallah mooy dara nekkul, dara du mos a ne, te dara mosu fee nekk sax ku dul Yàlla, ala kulli xaal. Waaye loolu ci kaddu baatin bi laay waxee, parce que ki nga xam ne boo jëlee tey pombiteer, pombiteer boo ko demoon tey jënd ko ci kiy jaay pombiteer ci marché ba, boo ñëwee ne ko jaay ma pombiteer, mais dafa lay jaay pombiteer. Mais boo demee bay war koo togg, fa nga xolli ko. Xollit bi nag pombiteer la woon de, ndax ba ngay jënd pombiteer jox nañ la xollit bi te kaasoo ko, ndax mooy couverture bi. Waaye ba nga demee ba war koy jëfandikoo, da nga koo xolli. Kon njëriñ ba nekku ci biti, waaye la ca biir la. Donte saayir boobu la nga xolli nag, am na ñu ko war a jëriñoo, ndax xar yaa ngi lay xaar, béy yaa ngi lay xaar, nag yaa ngi lay xaar. Du dëgg? Kon tey laa ilaaha illallaah noonu la demee. Dafa am li nga xam ne biti la, am ñi ko moom, waaye am li nga xam ne biir la, am ñi ko jagoo. Ak saa kon foofu benn mbir la boo xam ne ñaari njëriñ moo ci am, ñeel ñaari nit ñu wuute. Benn bi mooy pombiteer bi ñu xolli ba pare, ñeel na nit ki koy togg, moo koy jëriñoo, waaye xolliti ñeel na mala yi. Waaye laa ilaha illallah, dara nekk fi ku dul Yàlla, kooku ñeel na aarif bi xam boroomam ba soobu ci Yàlla. Moom leer na ko leer Yàlla ne dàq na lépp te saxal boroomam ci fukki xarafa ñaar yi di fukki maqaama ñaar. Ndax tey Seydina moom alayhi salaatu wasalaam, ba mu rañaa moom si boppam, bi ko Yàlla bindee def ko Abdullah, teg ko muy jaamu, mu nekk leer ba, jaar na ci fukki maqaama ak ñaar. Waaw, jaar na ci fukki penc ak ñaar yoo xam ne penc bu si nekk dañ ko faa joxoon tur Yàlla bu muy tudd, ba 10,000 at ak 2000 at yoo xam ne leeru rasulillahi mu ngi ko doon tarbiyal boromam. Mooy tax muy gën ngi mbindeef. Lu mu yàgg a def la, 10,000 at ak 2000 at. Kon kooku tey Laa ilaha illallah bi muy dund mooy bay jëriñ. Waaye ki nga xam ne tey mooy alim bi moo toog ci téere yi, kooku tey laa ilaha ba muy dund mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu, ñàkk koo jaamu jur lor ilallah bu dul Yàlla, niñ ko waxee noonu ñoom. Waaw, ndaxte aduna lu fi saayiru lu ne moo fi baatinu. Njëriñ dëgg-dëgg nag mu nga aju ci baatin. Waaw, njëriñ dëgg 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 mu nga aju ci baatin. La si amee Tijaan doo wax alxilmu fii sudur laa fi sudur, alxilmu fii suduri rijaal. Mu ne xam-xam dëgg-dëgg mu ngi ci dënn góor ya. Sëñ Tuubaa daan na wax ne alxilmu laa bi kasrati riwaaya, mu ne bal annahu nuurun maha diraaya. Mu ne xam-xam nekku ci bëri nettali, waaye mu ngi nekk ci leer goo xam ne dafa ànd ak xàmmee. Leer gi ànd ak xàmmee nag, kooku mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne dara nekk fi ku dul Yàlla. Waaye nag kasrati riwaaya boobu noonu, bëri nettali bi, Sëñ Tuubaa moo jaar fii ba mu nee Mayombe, ba mu demee Libreville, Seera Faal ba mu ko toppee. Mais loolu ban njëriñ la am? Loolu amul njëriñ. Wallahi, loolu xollit la, amul njëriñ ci benn jaam. Daf lay nettali pour nga xamee ci fi ngay jaaree, mais du la jëriñ. Li lay jëriñ mooy leer gi. Leer googu nag tey mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne mooy nekk ci dënn góor Yàlla. Kon loolu mooy xam-xam. Leer gi ànd ak xam-xam mu ngi ci laa ilaha illallah bi nga xam ne dara nekk fi ko dul Yàlla. Te effectivement, ndaxte bi muy wax ne am na fi muy wax mu ne l'explosion de Big Bang, il y a l'apparition de, waxul de l'apparition de l'univers, il y a le soleil et les huit planètes qui gravitent autour de lui. La Terre bi mu ñëwee, le soleil moo tiim les huit planètes qui gravitent autour de lui, parce que explosion de Big Bang dafa amoon. Explosion boobu fu mu jógee, ñu ne la mooy kuntu kansan muxtasiyan lan uxraf fa ahbabtu an uxrafa fa xalaqtu bihi yaarifuni. Kon Yàlla point la woon si misaal, ndam la woon boo xam ne mbindeef xamu ko, ndax bindu woon. Ba mu namee nag xamel am ci doomu aadama yi, ci la def tasrufaat. Lépp lu fi nekk ni ay tajilhaat la yoo xam ne sunu borom moo ko amal, waaye mu ngi ko amalee ci boppam, amalee ko fenn fu dul ci boppam. Boppam boobu nag fekk foofa jógee nga xam ne laa ilaha illallah, suñ la fa delloo ci xam-xam nga xam ne moom rek fi ne. Sëñ Tuubaa moo ko wax mooy bu Qudus, mu ne la lu dul Yàlla jëfam, lu dul Yàlla rek jëfam la. Kon ndekete Yàlla moo fi ne, lu dul Yàlla ay jëfam kese, amul leneen. Loolu suñ ko ràññee rek daañu xam ne laa ilaha illallah biy jëriñ mooy bu saf. Bul mooy nees yi boo ko doon jox xale mu koy mocc fii ba suba, wallaay du yëg cafka. Waaye jox ko tàngal akasa, boo ko joxee tàngal mu wala singom yi mel ni bul nuroowul de, bii saf na te bu moccee na xam ne lii am na lu ci rax. Mais bee fii ba suba daf siy gaañoo te du si am benn cafka. Kon laa ilaha illallah bi nga xam ne daq saxal la ak laa ilaha bi la xam ne day kennal kenn bi Yàlla bi ci kennam ki, loolu moo fi ne. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci daaru arham muy reyante ak kéefar yi pour soob leen ci kalimatu laa ilaha illallah. Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam mu doon yëpp soob kéefar yi ci laa ilaha illallah. Yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimati sawaun baynana wa baynakum ala na'budu illallah wala tushrik bi ak saa. Kon jeex na. Kon da doon ñu woo jàngukatu téere yi mooy ñan? Yaa ahlal kitaab mooy les juifs et les chrétiens, yahudi wa nasara. Taalaw yi la wax ila kalimati, kalima boobu mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne dafa ànd ak leeru borom bi. Loolu la. Mais bi nga xam ne amul leer, amul dara, kooku nen la. Boo ko fii ba suba du am njëriñ. Bi am njëriñ mooy bi ànd ak secret, mooy bi ànd ak baatin. Ndax boo demee sootu Xadiid bi mu naan huwal awwal wal axir wa zahiru wa baatin wa bi kulli shay'in alim. Kon tey dëgg-dëgg saahir baatin moo koy feeñal, waaye dëgg-dëgg baatin saahir moo koy mandargal. Kon tey laa ilaha bi jëriñ mooy bee, waaye ñaar yi mooy mandargay biir bi ak biti bi, waaye njëriñ li mu ngi ci bi nga xam ne moo ànd ak leeru Yàlla te Seex Musaa yenkewal ko képp ku ko nangul mu sol la ko ci kattanu boromam. Jërëjëf.
Jërëjëfati Maam Saliou ci leeral yu am solo yi, am na solo lool. Léegi dañuy daal di continuer rek Maam Saliou ba léegi ci laaj yi. Gannaaw bañ dikkee ci sëñ bi ne yow man xiyaam laajuma leen alal, laajuma leen doom, laajuma leen dara bu dul koo xam ne dikk na ci man Yàlla ak xol bu set. Léegi nag liñ la bëggoon laaj mooy nga andi ñu tuuti lay ci ana lan mooy xol bu laab, ak xol bu laabee ana nan la ko jaam di xàmmee ci moromi jaamam. Loolu mooy suñ ñetteel laaj, Maam Saliou.
Akasa xol bu laab ni ko doomu aadama di xamee, Yàlla ni nga ko waxee moo ko wax: yow ma laa yan faxu, yow ma bés ba nga xam ne bésu taa ba nga xam ne laa yan faxu du jëriñ mukk, maalun wala banuun, du xam-xam du alal, ilaa ma atala bi xalbin salim. Du dëgg. Kon tey loolu nga xam ne mooy aji jëriñ bi doomu aadama di xol bu sell boobu noonu, Fu mu mun a amee si doomu aadama mooy xolam ñu set ko, ñu tarbiya ko, faw leeru Yàlla tabbi ci biir. Parce que doomu aadama bi bu ngisal dañu ci moom, rëy dañu ci moom, siis dañu ci moom, kiñaan dañu ci moom, bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala dañu ci moom rek. Kon xol boobu bu ñu nee set na tamit, kooku ay kàddu la, waaye set amul foofee. Day tàmbale mandargay kéefar mooy tabbi ci biiram. Ndaxte buñ fàtte ne maanaam Yàlla borom jaani moo doon wax ne mu ne Yàlla mu ne moom du jéggale benn bakkaar boo xam ne bakkaar bokkaale, du ko jéggal benn jaam. Inna Allaha an yushrak bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalalan bahida. Bakkaar bu du bakkaar bokkaale moom dana ko jéggale. Kon tey bakkaar bokkaale lu mu lay def ci doomu aadama boo xam ne day lëndëmal lépp lu aju ci jëfam. Su ko defee jëf ji du sell, yëg du sell, dund du sell. Bakkaar boobu nag bés bu dañee ci doomu aadama bi, xol ba dana set wicc. Lu koy waral? Parce que jëf ja dana xel di sell, yëg ba dana sell, dund ga dana sell. Te loolu saay bu amee rek mun nañ ne kii xolam sell na. Xol bu sell mu ngi feeñ ci jëfu doomu aadama, waaye mu ngi feeñ ci yëgu doomu aadama, waaye mu ngi feeñ ci xamu doomu aadama. Foofu la ñuy xamee xol bu sell. Soo xoolee jëf ja mu sell, nga xool yëg ba mu sell, nga xool xam-xam ba mu sell, su boobaa nga xam ne xol ba sell na. Parce que da ngay dëgg doomu aadama, surtout suñ mbokku jigéen ñi, dañuy fa di fa ne Yàlla xol lay fay. Te moom da nga koy gis mu teg greffage, xeesal ba xees pecc, teg pose ongle, pose xeef, def lépp teg, mu ne la Yàlla xol lay fay. Mais moom Yàlla wan na la xolam moom, parce que li nekk ci xolam moom la jëmmal akasa li ci biir xolam moom la la won nii. Kon bu ne Yàlla xol lay fay te Yàlla aaye loo yëpp, moom mu ñëw tegaat ko, moom da ngay gis Yàlla xolam bii fu mu ko nar a fayee. Kon tey li sa biir, nit ki du def lu mu bëggul. Nit lu mu def daf ko bëgg. Nit lu muy dund lu mu gëm la, lu mu bëgg la. Kon xol bu set ak xol bu sell noonu lay demee. Kër gu sell ak kër gu setul neex naa xame. Kër bu setee sell, boo fa duggee xam ne set na, sell na. Waaye bu tilimee, boo fa duggee doo fa toog, ndaxte odeur dina la rey ak nget bu bon ak maanaam tilim bu doy waar. Kon tam loolu day feeñ ci jëmmu doomu aadama. Bu tilimee, boo toogee moom nga xam ne dafa tilim, bu jëfee nga xam ne tilim na, bu kaddoo nga xam ne tilim na. Waaye bu setee wicc, bu jëfee nga xam ne set na, bu kaddoo nga xam ne set na, bu waxee nga xam ne set na. Kon tey foofu moo amee solo, te foofu mu ngi feeñee ci dund doomu aadama bi gannaaw ba mu xamee. Kon tey foofu mooy njëriñu xalbin salim ak la nga xam ne lay njëriñam ak la nga xam ne mooy dundam ñeel jaam ñëpp. Kon bismillah, salaamaaleykum.
Jazakumullah xayran, maam Saliou. Kon nag dafa mel ni temps bi dab nañu, kon dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo, ñu daal di yemale fii li nga xamante ne moom moo di émission bi ba beneen yoon.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax, di santaat Yàlla borom jaam ñi ci beneen yoon, di wax ne sant nañ baax a baax a baax. Cant gii ñuy amal fii di cant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ñu ngi koy béggawaat bu wéree wéree wér moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Di fàttali rek ci benn minute góor Yàlla yépp ne nañ yeesalaat dundu Cheikh Moussa, ñu bàyyiwaat xel kan moo di Cheikh Moussa ak lan la woote ak lan moo di dundam. Njàmme daan na wax ne ku ma yab sama taalibe tax nga yab ma, te xam-xam bii képp ku ko weddi da nga ko yëgut, waaye képp ku ko woon ginnaaw mu ne foo mun di dégg ma sawara. Kon nag jëf ji na sell, dund bi na sell, kaddu gi na sell, ndax loolay njëriñ bi. Bu dul njëriñ zéro la, amul sens. Bu dee li yéefar di jëf ngay jëf, yow ko gëm, ana gëm? Seydina Alioune bañ ñëwee Dakar siyaare ko, dafa wax ne yéefar boo xam ne lépp li muy jëf mooy li jullit waroon di jëf, jullit boo xam ne lépp lu muy jëf mooy li yéefar waroon di jëf, ñaar ñi aja ate loolu warul. Nag gaam nag góor Yàlla yi dund dund góor Yàlla. Cheikh Moussa ku ko yab rek, barki laa ilaha illa yaa ko yablu. Góor Yàlla boobu kenn la ci pencum Yàlla bi, comme ni ko gaañu doonee. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ku toog daaru ne mosuma mooy Yàlla, ku ko xam gaay wax ko. Dundam lépp mu jël ko jox ko laa ilaha illallah ak tawhid, fexe jaam ñëpp xam seen borom. Kon nañu dëgg kaddu Yàlla bi te bañ di toog ci yenn yi ak détails yu ñàkk fayda yi ak yoo xam ne amaluñu benn njëriñ, te ñuy dund dund gu sell, dund gu ñoŋ, parce que lu sell lu ñoŋ lañ yor. Buñ bëggee jëriñu fii ak fañ jëm, loolu la ñuy jëfe, te loolu kenn moomu ko. Yàlla amul parti, amul parpalo, amul moomu waay, waaye dund gi na sell, ndax na sell. Xad aflaha man tazakka, du dëgg? Kon tey sell texe ñeel na ki sellal bakkanam. Bakkan dañ ko sellal. Nit bu xamee Yàlla àgg ci moom, dafa war a sellal bakkanam, dox ci bakkan yi ba mu sell. Waaye ki xam Yàlla ne àgg na ci moom te amarati bi suuy sax gën ko, mu ngi fa ba tey, lépp luy ñaaw def ak jëf ji bon mu koy dëñ. Kooku bu ne xam ne Yàlla waxu dëgg, bu ne gis ne Yàlla waxu dëgg. Kon yal nañ Yàlla woon boppam. Xam bi na dëgg ci ñun, gis bi na dëgg ci ñun. Te laa ilaaha illallaah képp koy tudd, tudd bu dëgg ci yow, lépp luy keefar ak luy ñaaw def dana ko dindi par force la. Wallahi billahi taalaay. Kon ku koy def te dañu rek, kon la ngay tudd des na te wóorut. Kon ñu ngi yeesuwaat bu wér, di tuub, di jégaluwaat, di ñaan Seydina Ali yàgg fi tanda wér, Cheikh Babacar yàgg fi tanda wér, ak kullu rijaalu la.
Di waxaat salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëfati.
Kon alhamdulilah, ñëw nañ ci suñu fin émission, di jaajëfal góor Yàlla bii nga xam ne moom la ñu invité, di jëwriñ Saliou, di jaajëfal tamit suñu mbokku caméraman yi, waaye tamit di jaajëfal mbokk boolem mbépp ñu doon teewlu. Ah, di leen wax ne kaddu gi rafet na, macha Allah, yàlla nañ ko dégg, te buñ ko déggee yàlla nañ ko jëriñoo. Léegi di leen jox dig daje ci yeneen ci suñuy émission fii ci yeneen i plateau yi war a ñëw. Di tuub bu baax, di jégalu, di leen ñaanal nag, wax dëgg Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.